Jàpp nañ le président mu ngi defaral Ousmane Sonko sans le savoir en 2029. Parce que Ousmane n'a pas varié ci ses convictions. Mooy dafa am lu mu jaay Sénégalais ci wàllum li nga xam ne moo di projet, mooy la jub, jubal, jubanti, mooy ku luubal yoon dina def liggéeyam, mooy ci Sénégal boo xam ne dafay juste et prospère. Léegi ñu gis beneen doxalin boo xam ne moom président peut-être mu ngi ci. Est-ce que nekkul actuellement di defaral même campagne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko en 2029 sans le savoir?
Non, da koy da ko ko da ko ko da ko koy nekk di gën a yombalal. Te dafa nekk di wàccee coono gu bari Ousmane Sonko. Parfois nag ñu ne moom bul wax, mais.
Foog ngay wax nag.
Gars yi nee na.
Non, foog ngay wax daaw.
Non, mais di nga wax, mais di nga am yoo xam ne foog nga denc.
Waaw, mais foog yenn yi nga wax ko.
Non. Man nag man bu ma xam nga man nag yàlla man
Xam nga yi ci wax ke rek, dégg naa yeneen gars yi di ko wax feneen, xam nga yooyu aussi.
Ah bon?
Ah.
Da ngay tooñ.
Ci plagiat.
Ah.
Gars yi plagiat la ñuy def.
Man de bon de.
Ok, allez-y.
Fii laay wax. Nan la ñu xamee Ousmane ci politique? Ousmane bi mu ñëw ci politique, discours am la yor, am ci ñum ci convaincre, ñu ne xale yee ko topp. Muy dem, muy dem, Macky Sall ne woon comme démocratie laa gëm, xaaral may éliminer Karim, éliminer Khalifa. Ci jamono beneen bi ma bàyyi tuuti démocratie bi di nooyi, ma bàyyi Ousmane. Naka te moment bi nga xam ne Macky moo ngi bàyyi Ousmane di dem, parce que boobu dafa bëgg wax ñu ne réew ma am na démocratie. Lii moo taxoon mu teel a mu bàyyi Ousmane. Dane woon ah garaawul quoi, Ousmane heure bu ma ko bëggee éliminer dinaa ko éliminer. Léegi balaa muy yegsi si Ousmane, Ousmane am na base politique, mooy convaincre na génération bi. Léegi nan la Macky Sall def? Parce que Ousmane dafa waroon am li ñu naan ñëpp la waroon am, dañu woon xale yee ko topp, mais le Sénégalais bëggul injustice. Malheureusement nag Macky Sall si ñaari dossiers yi mu andi, Ousmane réussir na. Macky Sall gérer communication Ousmane Sonko. Mooy ña mu waree convaincre, convaincre na li Sénégalais bëggul injustice. Ousmane nan la def? La fekkee nga koy gazé, ngeen koy xëcc di ko yóbbu ko andi, tax na ay nit bëgg ko. Beneen bi mooy erreur monumentale bi ñu gën a def, mooy bi Ousmane Sonko nekkee ci otoom, ñu ñëw rek toj li nga xam ne moo di vitre. Toj boobu jàppal ne ñi ci jooy bëri na. Beneen bi li taxoon sénégalais ànd ak Ousmane jamono googu mooy calme bi mu ci ànd ak, mooy malgré li xew yëpp dal na, mooy dafa gérer woon li nga xam ne moo di communication bi. Léegi nag lu nekk di xew jamono gi te ñoom xamuñu ko. En 2029 ku jéggi foofu lañ cuune, ñii nekk di def ni foofu lañ cuune. Maanaam bi Ousmane Sonko jëlee nguur gi 2024 ba 2029, da ngeen war a bàyyi jëmm Ousmane. Dafa am lu mu diggalee Sénégalais, li mu diggee woon foofu ngeen waroon politique ak moom. Mooy li mu diglee Sénégalais de 2024 jusqu'à 2029, est-ce que dina ko mën a matale? Malheureusement kuje bi ñoo njëkk a def erreur, ñoo waroon ñëw topp programme bi, topp ñi ci programme bi. Ñoom ci la ñu waroon nekk mooy le plan de redressement, vision Sénégal 2050 ak projet bi. Ñoom loolu la ñu waroon waxtaanee. Ku jéggi njëkk a def erreur bàyyi fi li ni mel, ñoom ñu ñëw ci diggante Sonko ak Diomaye dafa war a tas, ñoom ñu njëkk a réer. Maintenant Sonko ak Diomaye am lu ñu diglee Sénégalais foofu nag, ñoom la ak patriotes yi. Te ñoo ngi gën a yombal Sonko mbir mi ni mel. Dañ ñëwoon bu ñu ñëwee, képp ku luubal alalu réew mi,
yoon day def liggéeyam.
Yoon day def liggéeyam. Ñu ne bu ñu ñëwee, képp ku rey doomi réew mi, yoon day def liggéeyam. Bu ñu ñëwee ñu ne dañuy defar réew mi. Léegi nag am na ci boo xam ne tegg nañ ko ñaar yoo xam ne tegg nañ ko Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dese benn te da koy matale. Te buñ fa yeggee du nekk bilan wu Diomaye, bilan wu Sonko lay nekkit, parce que moo nekk li nga xam ne moo di projet bi. Mooy le 7 Ousmane Sonko dafa woo kan dane Diomaye j'espère que di nga jëm.
Oui, journée des martyrs.
Maanaam li lan moo tax tey média yi, lan moo tax kujje gi, lan la ñu bëgg fi ñu toll nii? Ñoom dañoo bëgg patriote yi bàyyi Ousmane Sonko. Moo taxoon boo xoolee dañuy jàpp diw, jàpp diw, ñu ne bàyyi nañ Sonko parce que Sonko la ñuy xeexal. Et tant que réussir ñu tas diggante ñi ànd ak Ousmane Sonko ak moom, mën a goo éliminer Ousmane ci politique. Parce que li bàyyi Ousmane Sonko ci politique ba tey mooy mu bañ a soppeeku.
Li bàyyi politique Ousmane Sonko ba tey mooy discours am. Discours bi nag en 2029 da cee bokk lenn, mooy est-ce que justice dina def liggéeyam?
Oui.
Léegi nag fi ñu toll nii, Ousmane Sonko dafa teel a raxas ay loxoom ba mu set. Mbir mi da koo buux Jomaay, bu Jomaay nag nangoo koo téye. Xam nga si lan? Ousmane gëmul justice des vainqueurs. Ousmane gëmul li nga xam ne tey moo di ne dañoo war a baale, dañoo war a suul lépp. Le set, Ousmane day ñëw teg ay acte. Yan acte lay teg? Fa ma nekkoon démb fa laa nekk ba tey, que justice dafa war a def liggéeyam.
Oui.
Ne j'espère que le président di nga ñëw. Bu président bi ñëwul, Ousmane danaan man sama wareef def naa ko, fii laa mën a yem. Beneen bi mooy ñiy luubal ak ñiy transhumé ak ni justice bi di doxee. Ousmane leen la mën mooy la ma bëgg mooy jël naa Yacine Fall, am naa fu ma ko teg, mais am na foo xam ne sama doole fa la yem, doole Yacine Fall fa la yem, am na foo xam ne doole président bi la. Est-ce que président bi fëgg na ci table bi ñooñu nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi, ndax pare nañ pour def li ni mel?
Oui.
Léegi nag bu nekkee ne dafa am ñoo xam ne rapport da leen épinglé ak le président mu ne rapport bi dañ ko commandité, mooy jàpp ne Ousmane fi ñu toll nii, bu ko Diomaye yëgee bu ko yëgul, mooy en 2029 teel nañoo wàccoog maanaam Ousmane wàccoog naag les Sénégalais, te Ousmane wàccoog naag Diomaye. Xam nga léegi Sénégalais lu ñuy wax, te c'est la réalité, dañu naan kat Ousmane soppeekuwul ci politique, mooy ñaar yëpp ñu diggoon moo ngi ca.
Oui.
Que justice def liggéeyam si ñiy sàcc ak ñiy luubal. Léegi bu déggee ñu ne président bi ne rapport dañ ko commandité, léegi Sénégalais dañ ne ah, Ousmane kat moo ngi fa mu nekkoon ba tey, président bay jël beneen yoon bi, te doole Ousmane daa am fu mu yem. Doole Ousmane fi mu yem, doole président ba fa la toll. Dans ce cas dañ naan kon ca kooku la. Léegi boo déggee Abdourahmane Diouf ne nañ ko waxtaanee, nañ ko baale, te bu ñu demee fii ak 2029 justice deful liggéeyam, xamuñu ku rey ma Samba ak ma Demba, Sénégalais yi dañ naan Ousmane yoonam nekkatu ca.
Def na li waroon def.
Léegi nag dafa am leneen luy feeñ ji.
Muy?
Mooy ñi àndoon ak Ousmane yaakaar ne en 2024 2029 résultat day am, ñooñu dañuy amaat bëgg-bëgg ak ambition bi, dañ naan nañu àndaat ak Ousmane. Moo tax nga dégg ñu naan la Ousmane bul ñu tànnal ci kenn. Mooy liy dekk li tax Ousmane nekk candidat en 2029 matale na ko ba pare, mooy fa mu nekkoon démb moo ngi fa, ka mu àndaloon moo xaw a soppeeku. Noonu la Sénégalais di jàppee. Moo tax nga dégg ñu naan la Sonko 2029. Beneen après luy ñëw tegu mooy injustice. Fii nag erreur monumentale da cee bokk, mooy ñu jéem a trahir Ousmane Sonko. Boo ko trahiree rek, mooy jàppal ne fi ñu toll nii am na ñoo xam ne dañoo bëgg a fay naar bi xoromam. Fay naar bi xoromam mooy li Ousmane Sonko ñàkk yëpp foog ñu fay ko ko.
Delloowaat ko we.
Ñoom yaakaaroon nañ ne 2024 2029 c'est fini, mais bis boo jéemee trahir Ousmane Sonko ci politique, gis boo ko jéemee néewal doole, combat ba ñu porté woon ci Macky Sall dañ koy porté waat tey. Moo tax dañ naan la dañuy fal Ousmane Sonko en 2029. Léegi fi ñu toll nii, yow lan nga def? Benn, yaa ngi koy baataral campagne. Ousmane neewul ne candidat la en 2029, te def ngeen Ousmane candidat en 2029. Ñaar mooy la mu digge woon ay Sénégalais, ñaari teel na cee wàcc, te boobu nag mooy bi gën a metti, que justice def liggéeyam. Beneen bi mooy Ousmane da koy réussir, mooy le plan de redressement. Léegi nag dafa am loo xam ne moom mooy dese Ousmane pour nga baataral ko campagne. Te Jomaay loolu lay bañ a def, te Ousmane loolu lay bëgg Jomaay di def, te Jomaay nangoogu koo def, mooy dàqal Ousmane Sonko. Bis boo jëlee décret bi dàqu ko, mooy jàppal ne baataral nga campagne Ousmane Sonko en 2029. Mais pour nga dàq Ousmane Sonko, doo ko defagum. Foog nga bàyyi ba élection locale yi weesu, foog nga ànd ci double jeu bi, parce que boo ko dàqee leen rek, mooy jàppal ne dañ ko warati.
Oui.
Ousmane day génnaat baataraat campagne, day àndaat élection locale yi. Ousmane foofu la lay teel a woon mbiram. Léegi waa ji ma bañ a wax, mais man bu ma ko doon digal, bu nekkee daa bëgg a dàq Ousmane, doo ko dàq léegi. Certes am na lu fi xew, mais boobu day gën a flagrant. Boo ko dàqee léegi rek, mooy politiqueal nga Ousmane. Maanaam ñi ko gëmoon démb tey lañ ko gëm. La mu diggee woon yow Ousmane simmeeku na mbubb boobu yaa koy sol. Léegi dundaarat ak moom injustice, nga gën koo yombalal mbir mi. Dans ce cas jaratul Ousmane mi battre ji en 2029, te defal nañ ko ko ba pare. Candidat la en 2029.
Léegi nag jéemal dugg si leen naan day nekk candidat wala du nekk candidat, bu jàppal ne moom yow dugg nga si musiba. Nee naa la Ousmane le 8 la lijjanti candidat wu Diomaye, si la lijjanti candidat wu.
Le féetee côté.
Léegi nag moo tax.
Oui.
Am leneen loo xam ne moom la ñu def. Moom la ñu def fi ñu toll nii. Ousmane, rôle bi mu bëggoon occuper, Pastef rôle bi mu bëggoon occuper. Jàppal ne Diomaye jox na leen ko, Mimi jox na leen ko. Mooy Pastef opposition lañ miin. Ousmane opposition la bëgg, te Ousmane dafa bëggoon réussir les deux. Nekk chef gouvernement bi, en même temps nekk le chef de l'opposition. Depuis quand dégg nga kujje? Non, non, dootoo déggati kujje. Ousmane espace bi mu bëggoon occuper jël na ko. Boo ko waxee dalaa Ousmane dalaa yàgg wax ne la opposition amu fi. Xam nga la diir mbagg. Macky Sall, te xam na ne Macky nekku fi, cadavre ambulant la ci politique fi ñu toll nii.
Waaw, kooku ñëwagul.
Kooku ñëwagul.
Oui.
Léegi boo ko déggee danaan la kujje amu fi. Léegi lan moo fi des entre Ousmane lay nekk ak kan? Te ki mu nekkal dañ naan ko da ko trahir. Léegi lan nga gis mooy kujje gi ñoo ci waye di. Kujje gi ñoo ngi doon préparé naan Macky en 2029. Léegi kujje bi Ousmane da leen di jëlee ci opposition yóbbu leen ci pouvoir.
Ndax loolu dëggu leen la woo.
Xam nga dégg nga ba.
Waaw, dégg naa la.
Ousmane ak Diomaye ñoo nekkoon ci lan? Pouvoir.
Oui.
Ousmane di jouer deux rôles. Boo ko déggee danaa la opposition amu fi, moom moo bëggoon di opposé wu, danaa la opposition Pastef Pastef la. Léegi li Abdourahmane Diouf bëggoon jouer, li Aminata Touré bëggoon jouer, Ousmane jouer na ko. Ñoom dañoo war a nekk victime pour faire face ak Pastef pour gagner ji. L'objectif Abdourahmane wala keneen ak keneen mooy da ngay nekk gaay waa ji, boo naree dem élection nga génn, boo génnee wuti ji. Léegi nag ñoom ñoo génn loo Ousmane. Léegi ku jegi ñoom ñoo ngi doon togg pour 2029.
Waaw.
Ku jegi léegi ñoom dañoo siis, bëgguñoo bokk ak Ousmane ku maanaam opposition bi. Léegi ñoom pour ñu bañ a bokk ak Ousmane ku jegi dañ fay mu ne dañuy mujjee jóge foofu, dañuy demaat cam Jomaay. Te bu ñu demaatee ca Jomaay, Ousmane day gérer waat li ni mel.
Yoon bi day gën a leer.
Day gën a leer.
Àllu mboy mboy.
Àllu mboy boy bi day fu mu romb day taal.
Yow tax gars yi la wax nga noppi. C'est Colombo.
Depuis quand nga gëj a dégg opposition?
Démb daa am ñu génn si tekk góor gi.
Non, déggoo leen, ñoo ngi jug, mais dañuy jéem a yëngatu, juguñu. Ousmane jël na seen place. Kenn dootul exister. Li gën a bon mooy dañoo waroon toll fu ñuy defar réew mi, defar réew mi, mais Ousmane léegi danaan moom moo ngi defar réew mi, wàccagul. Léegi ay militants am ñoo koy baataral campagne. Ousmane moo ngi en 2029. Léegi est-ce que yow réellement waa APR Benno Bokk Yaakaar dinañ ànd ak Ousmane def li nga xam ne moo di F25?
Kay xalaatuñ ko.
Ah, est-ce que réellement Ousmane Sonko dina ànd ak opposition bi di ànd ak ñoom élection locale? Maanaam ñoom xool bu ñu sañoon mën nañ ko am sax ci Ousmane, mais duñ, parce que Ousmane la, Ousmane la ñu mënul jëflanteel.
C'est l'homme qui dérange en fait.
C'est l'homme qui dérange. Waaye jii di déranger nag jaral na leen ñoom ñu bàyyi opposition dem pouvoir. Léegi nag waa ji dañ ko gën a yombal mbir mi fi ñu toll nii. Yow élection locale jotagul, ñuy waxtaanee élection 2009 2029 parce que Ousmane Sonko la. Ba tey neewu la mooy candidat te waru ko woon wax. Si sénégalais la ko waroon jaare, sénégalais matale nañ ko. Réussir na lenn li gars yi bëggoon tas doole Pastef, bëggoon koo jaxase ay militants am. Depuis lors ñoo ngi doon jàpp di tëj di ba ñooñu dañ doon jéem a dund, dañ doon wax ne nañ ci maanu. Léegi xuloo bi ñu nekkoon jóge nañ ca base bi, dañuy doonaat benn say tàmbali si Ousmane yem si Ousmane.
Commencé liggéey bi, ok.
Léegi nag teel nga ko jox ambition bi moo ngi fi. Patriote yi fi ñu toll nii 2029 lañ teg seen bopp, te léegi élection locale yi lañ la koy wan. Mooy si politique bii Ousmane di def ak ñoom bi ñuy def wute nañ. Waa ji nag dafa bëggoon ànd ak waa ji mu ngir mu bañ a doon victime.
Ousmane ne 2028 day sori ji, kaay ma teel koo leeral léegi. Opposition bi fi nekk yëpp, du tey du suba, da nga leen di gis dañuy mujjee dem fee. Ñaar ak ñett ñooy jéem a résister, te lu ñuy andi ñoom benn idéologie la ñuy jéem a andi. Thierno Bocoum, boo ko laajee ndax Ousmane mu ñëw si kujje gi jaral na la ko, danaa la déedéet. Thierno Alassane Sall, boo ne ko ndax Ousmane ñëw si kujje gi, danaan la déedéet. Tahirou mi doon wax tey, boo ne ko ndax Ousmane Sonko ndax na ñëw si opposition bi, danaan la déedéet. Léegi nag Ousmane la mu bëggoon matale na ko, day nekk si gouvernement bi, en même temps day opposé. Moom mooy le chef de l'opposition fi ñu toll nii, moom mooy le chef de l'opposition fi ñu toll nii, mais jàppal ne Ousmane moom mooy chef gouvernement bi.
Loolu de gulee la ci histoire politique moom.
Te moom moo jëlee ay opposants yóbbu leen ca pouvoir, te ñoom dañoo yaakaaroon ne dañu nekk ci kujje gi ba 2029 jël réew mi, mais bañ bi ñu bañ Ousmane Sonko jaral na leen ñu jóge ci kujje gi dem ci pouvoir bi.
Jël ñu ne ci pouvoir.